Amiin waay.
Waaw, ki ko fi wutu tamit, suñu borom may ko mu yegg rek sago.
Kookoy Bira Sène.
Waaw, lépp njëriñu làmb rek lu ci mën a nekk daal, maanaam na làmb gañe rek.
Ay ca na lamb gañe. Li may njëkk a réclamé nag mooy heure bi. Dañuy teel a soufflé combat yi, nañ ko bàyyi ba 17h30 ngir Yàlla. Lii lépp noobul la, lii sport dafa neex. Xoolal Coupe d'Afrique bi bu Maroc organisé, ñëpp xam ne tey suñ dëkkay football, ñu yóbbu ko ba 19h. Seen sport la, ñoo ko moom. Waaye ñun lii suñu sport la, ñoo ko moom. Nañ ñu yokkal heure bi.
Billaay wala lu wér nga wax ne làmb moom, maanaam tey amateur yi tey dañ leen war a sédd ci heure bi.
Merci beaucoup.
Amateur yi dañ leen war a sédd ci heure bi, ndax man mii tey jii maa ngi nii tey liggéey naa ba wàcc doo ko ñëw ci stade bi.
Kon combat yi nga fekkee bëriwul.
Mu ngi ne grand combat laay seetaan tey jii.
Xoolal loolu. Ah, te heure bi dañ daan toll ci troisième combat wala quatrième combat.
Dañu dimbali ci heure bi rek, mais yéen presse bi xëy na boo leen ci waxee rek gars yi bàyyi ci xel.
Ay ca Yàlla na ci gars yi bàyyi xel. Ñoo ngi wax arbitre ba la woote présentation Père Serigne Mbaye wala Père Pape Mbaye, présentation des deux grands champions de ce soir, Sokh et Ama bu Yaraax. Gars yi yaakaar naa ñoo ngi ree. Non, man moom man na gars yi ree rek. Non, amul problème. Ñi daan félicitation, ñi daanu di courage. Ndeysaan, defet daa métti. Ñi daanu di courage, ñi daan félicitation. Maa la wax loolu. Ay ca yow nañuy xaar Père Pape Mbaye. Drapeau Malick Ngom la. Ndeysaan, le président CNG sortant, léegi ñu def ko fédération. Bira Sène ñëw. Sokh bu Jaxaay ngi noonu, tàllal na loxoom waa Pikine ak waa Jaxaay. Mooy Sokh bu ndaw. Ma ne ko kii mooy séeri pël bu rafet. Ama bu Yaraax a ngi noonu, bool bool bi.
Lii combat yërmande la.
Combat yërmande.
Parce que ñoom ñaar ñëpp bañ fiy mujj.
Dañoo daan.
Defet lañ mujjee.
Eh waay.
Ama bu Yaraax, Dame Junior moo ko daan.
Maa la wax loolu.
Kële kee moo ko daan.
Sokh bu Jaxaay.
Mbengue Mboro. Mbengue Mboro moo ko fi mujjee daan. Kon lii combat tolof tolof la.
Ndeysaan.
Waa seen face to face wax nañ ko.
Mbengue Mboro de.
Kalla kalla.
Du Mbengue Mboro, Ahmed Lac Rose la.
Ah donc.
Kaay eggali ko, kaay bul nuyoo, kaay kaay eggali ko, kaay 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 kaay.
Bii la wala ba. Aja Idi. Jam. Aja kon ñëwal benn yoon rek.
Waa kam kaay fil bi moo mënul àgg. Dimbali ñu ngir Yàlla rek nga rectifier foofu.
Waa Sokh bi fi mujj, Mbeng Mboro moo ko daanoon. À part loolu nag, kii la fi mujjee daan, Ahmed Lac Rose.
Kon juumuñu ndax Meng Mboro moom moo daan Sokh bu Jaxaay. Ama bu Yaraax, Dame Signor moo ko daan.
Non, Ama bu Yaraax waa Dame Signor a ko mujjee daan. Avant loolu Naaru Sokaas la daanoon.
Merci beaucoup Modou Anta, ziar naa la tey ci grand combat bi. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Jërëjëf Fallou. Mi ngi noonu tey samedi 24 janvier 2025, journée Mbombay production, grand combat baa ngi nii dox ci diggante Ama bu Yaraax. Mi ngi noonu moom ak manager am Assisé, waaye Sokh bu Jaxaay moom pare na. Ay ca Fallou, doxalal.
Ay ca Sokh bu Jaxaay pare na, mu ngi ci digg géew bi toog. Mu ngi noonu ndeysaan. Ama bu Yaraax mu ngi noonu jàkkaarloog Père Assisé di manager am, di takkaay sengoram, di rof ci ngembam. Ama bu Yaraax nañuy xaar actuellement, Baye Modou. Ay ca moom nañuy xaar, waaye Sokh mu ngi noonu tey indi na état. Baye Modou, ñaari xale yi nag kar macha Allah indi nañ état de forme. Ama bu Yaraax a ngi noonu di seere lapetakeem. Lapetaake nii nañ koy seere, boo koy seeree da nga koy nëbb te da ngay moytu. Attention, arbitre ba nga koy xool ndax niin na wala niinul. Moom Ama bu Yaraax dafa niin, na ñëw fomp. Loolu nañu wax, dafa niin, na ñëw fomp. Waaye Sokh pare na ndeysaan. Mais Baye Modou, poids bi Sokh indi ndax diisul? Sokh poids bi muy indi, dama naan Sokh ndax diisul. Ama bu Yaraax boo xoolee indi na état de forme bu doy waar tey, dafa souplesse moom Ama bu Yaraax.
Ay ca mbokk yi, grand combat baa ngi noonu dox ci diggante Ama bu Yaraax ak Sokh numéro 2 bu Jaxaay. Ama bu Yaraax ci defet la jóge, Sokh numéro 2 jóge ci victoire. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu. Tey la dimanche wala tey la samedi 24 janvier 2026, journée Mbombay production. Waaye mbokk yi, chaque jour ma wax leen ko, nee naa la da nga bëgg a seet, da nga bëgg listixaar, da nga bëgg seet gu leer, da nga bëgg ñaan gu wóor, ñaanu baatin, wool góor gi nga xamante ma nga ca Casamance, 77 187 67 88. Woo ko, bul insister.
Nga jàmbat ko sa soxla, dina la ko fajal. 77 187 67 88. Seet listixaar ñaanu baatin moo ma ca doy. Ma nga ca Casamance mbokk yi. Arbitre baa ngi noonu toog di leen xool. Ama bu Yaraax, Sokh 2 bu Jaxaay. Maa ngi siyaare Père Thiam. Boo dee xool nag, Sokh gauche la jiital, Ama gauche la jiital. Mu nar a nekk combat bu neex parce que boo dee xool Sokh, franchement liggéey na ci combat bi, liggéey na dëgg, diis na mais également am na doole. Ama nag boo ko gis chaque jour comme ni mu doon demee rek, état de forme boo kong la andi moom Ama. Mu jóge ci défaite, Sokh jóge ci victoire. Sokh duggoon na Bawal, daan amee Lagros, daan sëll bu ndaw. Waaye Ama bu Yaraax jóge ci défaite, waaye Sokh Koña 2 daan na ko Bawal, am na fa ñaari ndam ak benn défaite. Ndax tey Ama day égaliser muy 2-2, ndax Sokh day yokk score bi muy 3-1? Yàlla xam. Mi ngi noonu, Mbombay production la moo taxawal combat bi. Gaay ña nga noonu ñoom ñaar. Mi ngi noonu ndeysaan. Aca Ama ñam na benn gauche, Ama ñam na benn gauche. Ama bu Yaraax, Sokh 2 bu Jaxaay. Mbokk yi, combat baa ngi noonu ndeysaan, mënul yomb. Xoolal Sokh, xoolal Sokh ni muy lewtoo. Boy bi vrai jaay prek la. Sokh 2 door song ku ci yooru mën ngaa def quatre appuis de. Eh, Ama door na gauche droite, Sokh fayu, dafa pànk. Sokh kay daa pànk, boo koy door muy fayu. Waaye Ama dafa jonge ci bëre xale bi. Waaye Ama ni muy lalee tànkam bi garaaw na lool, waaye daa mën tànk nag. Ama door na gauche droite, coppet. Sokh jël na ko, plaqué na ko, Ama bañ na. Laay plaqué wan na ko, Ama tëdd ca. Ama daa tëdd ca placage ba, lem tànk ba, na ko fii doole la, caxabal na ko mu bañ. Sokh a ngi bëre de, ëñ na ko, yóotu ko, caxabal. Gis nga Sokh da koo ndengeñ ci suuf, di door ci suuf, Ama sol ko. Attention, luy xew? Mënta tëba tëb yom parce que Sokh dafa diis. Eh, laay lay la laa faqat la ko doon def de. Laay cey Sokh moo jonge ci bëre, xool ko. Cey Ama aka waane. Seq plaqué na ko, bañ na. Sokh nag daa xaw a diis, daa xaw a diis nag, dafa diis lool, mais am na doole. Sokh 2, Ama bu Yaraax, ñaari jàmbaar lan. Drapeau Malick Ngom la, ancien président CNG. Daw na jël ko, arbitre atte na. Ku yàbbi protestant, ku yàbbi Sokh. Ah, Sokh yàbbi na protestant. Waaye Yaraax jóg na, na ngay yuuxu. Waaye Yaraax a ngay yuuxu ndeysaan. Lamb jaa ngi noonu gaay, xoolal Ama. Sokh raxas nan protestant ba, mu solaat ko. Sokh a ngi noonu di ñëw, jël na avertissement moom Sokh 2. Arbitre sifflé waat na. Ama nag daa war a na cons combat bi tuuti parce que boo dee xool Sokh am na doole mais dafa diis de trop. Kon Ama war na xeex, baagantaloo ko, yëngatuloo ko, loolu doon na ci baax. Ama Sokh, ñaari mbër yu am fit lan, gisuma ci kuy daw. Non, Ama nag noonu ngay doore baaxut, noonu ngay doore boo dajee rappel kat. Coppet tànk ba, coppet tànk ba, Ama bañ. Daa ma ne tànk de, nan la koy def ca suuf? Daa ma ne tànk de. Ama génnal foofu, Ama génnal fi nga ne, mbot na ko, bañ na. Arbitre nee na jeex na de, arbitre nee na jeex na de. Ama, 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 bopp ba, bopp la. Ama, Ama, déedéet, Ama kaay, Ama kaay, Ama daan na ko, Ama daan na ko. Tànk ba la yàq, tànk ba la lem, tànk ba la lem. Ama kaay, Ama kaay, ndeysaan, Ama ngi noonu. Ama kaay, boo paree kaay taala jógal.